Ñu jeexalee ko mbirum Doro Gueye Daouda, dafa mel ni am na lu ci bees. Moom nag Sénégal dafa sàkkoon daal ñu jëlee ko foofee ca France, indiwaat ko. Boobaak léegi nag justice française mu ngi ci, waaye ci xibaar yi nga xam ne am nañ ko mooy Sénégal jot naa daal di fournir yeneen i information yoo xam ne jàpp nañ ne daal buñ ci sukkandikoo, moom mi nga xam ne moo di Doro Gueye war nañ ko mën a delloosiwaat fii ci Sénégal. Bu ko defee nag mu jàkkaarloo ak justice bu Sénégal. Ci fàttali, li ñu koy toppee bokk na ci près d'1 milliard de francs CFA ci koppar gi nga xam ne moom la ñu wax ne moom la ñu koy toppee.
Bon, Doro moom, xam ngay mbiram nit yi sax moom la ñuy woo doon moom moo nekkoon le PDG. Doro foog nga présenter pour nit yi xam, mooy bokk na ci gars yi nga xam ne gënoon nañ jege Macky Sall. Benn soxna nag la moom problème li ko waral, xam ngeen ni mbirum aéroport bi la, suuf sa ñu nax fa nit, lekk fa xaalisam bu bari, 1 milliard yu teg. Si loolee si la ñu tegoon loxo ki nga xam ne moo di Doro. Si enquête ba la mu wane woon mooy Doro Gueye moom dane woon ku mel ni Macky Sall moo ko joxoon autorisation ngir ñu jaay suuf soos. Koppar ji fu ñu ko doon dugal mooy jàppale si ay mission yi ñu doon def si réew mi. 2021 la ba 2024, lu fi bari xew fi. Jamono googu nag Macky Sall, xam nga, soxlatul woon ay homme d'état ki yoon. Lu mu soxla woon mooy genre Doro Gueye gi, des personnes ñii ñoo jege woon Macky. Léegi mbir la boo xam ne dañoo war a lijjanti xaalis boobu fan lañ ko waroon dugal. Xam nga ne si loolu Doro dañ ko ci dooroon mandat dépôt ba amoon si li nga xam ne moo di sous contrôle judiciaire. Beneen bi mooy warul woon génn li nga xam ne moo di dëkk bi.
Normalement.
Si ay jamono nag lañ toog jékki-jékki ñu ne ñu Doro Gueye daw na, dem na fan Paris, tukki na. Te dans les normes warul génn, c'est-à-dire mooy benn Doro Gueye génn na dëkk bi si anam goo xam ne jaarul yoon. La ca xewat lenn la moo di kat xam ngeen ne fii dañoo lancé mandat d'arrêt international jëmale ca Doro Gueye. Mandat d'arrêt boobu nag biñ ko lancé mbirum Interpol ak ca jëm ci carte bancaire Doro Gueye lañ gis ne soxnaam ca yoroon na ko si ay achat yu mu doon def, si la ñu xam fa la Doro nekk ba ñu tegoon ko loxo. Xam nga ne buñ ko defoon ne laal ci li nga xam ne moo di mbirum notice rouge, dans les normes bu ñu la tegee loxo rek garde à vue bi dafa war a ñëw. Doro nag pour mu bañoon am garde à vue boobu, xam nga ne dafa fayoon 160 000 euros, moo ko mayoon 160 000 euros.
La ilaha illallah.
160 000 euros.
Loolu CFA ñaata la war a doon, Daouda?
En tout cas war na bëri.
Peut-être ñiy seetaan ñu wax ñu parce que loolu.
Moom la jëndee bàyyum ndëgg di kom ngir muy toog foofu face ak état bu Sénégal ak ña nga xam ne ñoo nekk foofu ca France, xool nan la ñuy def pour Doro Gueye ñëw. Li ni mel nag dafa am ñoo xam ne yoon ba fa ne ca Paris dañoo demandé est-ce que am na ay garantie yu war a mën a matale pour Doro Gueye moomu ñëw. Te dans les normes sax nekkul lu jaar yoon, surtout daal li nga xam ne moom la ñu toppee Doro Gueye bu lépp matee. Huit garanties yoo xam ne jàppal ne benn da cee bokkoon ne mooy est-ce que dinañ wax ne dina am procès équitable, est-ce que bu ñëwee dinañ respecter ay àq ak yelleefam. Beneen bi, Doro Gueye dafa feebar, bon, dafa feebar, est-ce que réellement bu ñëwee si àtte bi wala bu lépp amee ndax dinañ sukkandiku si santé mag aussi. Beneen mooy si wàllum escroquerie beeg ya ci jëm, dañ ñoon est-ce que nekkul ne loolee dafay dañ dans les normes. Nag xam nga ne mbir mi ñoo ngi waroon xaar ba le 10 décembre, mais état bu Sénégal xaarul ba le 10, 2 bi la yóbbu lépp. Moo tax démb waxtaan am na ca, ndaje am na ca. Dans les normes fii ak le 17 décembre la ñuy xam fii ña nekk ca Paris yor seen yoon googu ndax dinañ jox waa Ndakaaru gii Doro, à moins que ñu dàq ko. Li ni mel nag bu amulee, jàppale mooy tappale moo ngi continuer di am. Te jàpp naa ne dans les normes amul fu ñu war a mën a sukkandiku te duñu waruñoo mën a andi ki nga xam ne moo di Doro Gueye, à moins que mu nekk ay tappale. Bu ay tappale ñëwee nag foofu nag gasta gasta moo ñëw ci côté diplomatie. Te lii Ousmane Sonko wax moom laa gëm. Mënoo leen nangu France doomam bu def jéeye nekk fii, bu leen laajee ngeen jox ko. Ci jamono gii dégg naa ne am na kenn koo xam ne moo ngi fi te dañ ko doon wër. France soxla na kooku, buñ la joxul Doro Gueye joxuñu la Madiambal Diagne, bu leen jox kooku. Am na foo xam ne maslaa dafay jeex.
Ci la diplomatie.
Ay naa non côté diplôme, non, non, respect respect la. France moo ñuy wax lan la bëgg nga fekk ko ca. Bu nekkee ne pare na pour côté diplomatie, lépp lu mu la war a jox jox la ko, lépp loo ko war a jox nga mën na koo matale. Bu ko nangul nag nga jëflanteeg moom ba mu saf, parce que te mbirum Doro mii da nga ko war a lijjanti.
Parce que Doro waru mën a toog foofu ah.
Ah, ne daa feebar.
Waa ju dangereux ngi nii. Mais xaalis liñ doon jaay loolu, anam koppar googu fan la dem?
Nee na mission secrète la.
Ban mission secrète la?
Ah, peut-être dana ko leeral devant les enquêteurs.
Ñii fa ñu ne la ñu ne di contrôler réew mi.
Fa ñu ne la ñu ne di contrôler réew mi. Luy loolu, Daouda?
Ay maja.
Ah.
Ah.
Lii loolu nekk fee di contrôler réew mi. Ah.
Ñii defal la tuuba yoon teg leen loxo. Ñii boo góorgóorloo ba yoon teg leen loxo, li fi xew 2021 ba 2024. Nga xam mission yooyu, je te le jure, boo ca paree si ñoom, si Macky Sall ngay dali ji directement. Ñii dañoo def sénégalais.
Dañoo am ay radar kanaa radar.
Radar fan? Yow ñi si sa numéro téléphone ñu ji nga ba xam nga ba yàggul li ma lay wax nii, mais jamono gii si ginnaaw nii matul semaine, waa ji moo ngi doon dajeeg yeneen ki avocat pour préparer défense am, pour xool keneen keneen ca dugg. Te fa mu ne waa ji moo ngi nekk en contact ak réew mi ak ñi fi ne. Bamba, de 2021 jusqu'à 2024 lu fi xew. Non, buñ la ko doon wax da nga naan déedéet. Am na fu mu tolloon, am na groupe personne bi ngeen doon gis ñu nekkoon ci Macky. Non, ñooñu bu yoon defoon enquête ba ñu ne leen kirtim tée leen, nga xóotal ba ci biir, waxuma la haute trahison di nga ko toppee Macky Sall, mais da ngay xam ne gars yi def nañ lu bëree bëri sénégalais. Bëri na ñoo xam ne ñemeetuñu woon wax ci réew mi. Am na ci ñu bëri ñu jaayoon seen kàddu, gars yi dañ leen téye à distance lu mën a nekk ji nga.
Kay daa fi leen kenn.
Non, en tout cas.
Non, bul ne en tout cas kay.
Non, fa laay mën a yem.
Ah.
Fa laay mën a yem. Mais am na si mbir yoo xam ne groupe bi nga xam ne ñii mujjee jege Macky, non, ñooñu boo defee si ñoom enquête bu yet bi dalee seen kaw dëgg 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 dëgg, non, di nga xam Macky Sall ak ay gaayam nu mu nekkee woon si réew mi. Bëri dafa am yéen nan nga mën a xalaatee ne dañoo demoon ba am gouvernement, nga am benn groupe, ni ma koy waxee ne si mujjël bi, waaye dafa mel ni on dirait que benn cartel la tegoon. Mais suufu aéroport bi ban dayoo la ca door a mën a am ba mën koo téye, ba mën koo jaay?
Oui, te nañ ay baay yu bëree bëri la yoroon de.
Si suuf, mais li xew si réew mi, bulo sale bulo bu bon bi yëpp si suuf soosu lañ ko defee. Amadou Sall ñoo ngi ko doon wax si ay mbirum nervi yooyu, koppar googu fa lañ ko doon jëlee. En tout cas jamonoy jub jubal jubanti la ñu ne, mais li fi xew ba 2021 jusqu'à 2024, di nga groupe personne bi jegoon Macky Sall, boo leen tegoon loxo ngay enquête continue, Macky moom fu mu mënti ne di nga ko jële ji, mais di nga xam ne ñi ko jege woon, homme d'affaires yi ñuy wax ponkal yi, ñooñu ay PDG ak ma Samba ak ma dem, non, yet bi dina dal seen kaw tellement que li ñu def lay sénégalais boo ma la ko mënoon wax doy na waar. Jërëjëf.
Eh Daouda, ah.
Ah kay.
Gars yi contrôlé
Non, non, jërëjëf.
Fu gars yi dugg yooyu ñu ngi xam quoi.
Maa ngi lay jaajëfal, sant la.
Yàlla baax na.
Maa ngi lay jaajëfal. Xam nga mbir moom bu nekkee si yoon da ngay ba mu nekk si yoon rek.
Ba lépp leer.
Waaw.
Ñu xam fan la fekkee.
Mais ñi jege woon Macky Sall si mujj bi, ñi jege woon Macky Sall si mujj bi, fii de, fii am na ñoo xam ne daa nga gis ne daawuñu wax. Fii am na fi paa yu ñu tëwoon seen gémmiñ.
Suukar si la wala xorom si?
Xorom si fan? Non.
Ah.
Mais gars yi demoon nañ sa dem ak dikk sax dañ koy xam. Gars yi fi ñu toll sa dem ak dikk dañ ko bëgg a xam sa fi ñu toll nii.
Sa déplacement lépp lépp.
Bamba, jërëjëf, yàlla nañu yàlla taxawu, sàmm ñu, aar ñu. La jaajëfal bu baax a baax, jërëjëf. Ba suba ak jàmm.